أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq te di leen baalu àq te di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu site bi di Daara Ji TV Mboro, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Abdou Salaam Jenn, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye itam noonu lañuy def di ko ñaanal Sëriñ Abdou Xadar Jenn mi nga xam ni moo nu yor ci daara ji. Waaye nag di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñooñu daan bàyyi xel ci sunu site bii di Daara Ji TV Mboro. Tey nag ngeen di àndaat ak seen mbokk Xaadim Fall, ñu bëgg a àndaat ak yéen ci émission yi nga xam ni daan ko amal. Te itam ñu gëjoon koo amal loolu, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax ndax nekkoon ci ay yite rek. Mbokk yi, tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci faslun fi sadaqati wal infaaxi wa silatu rahim. Kon danoo bëgg a waxtaan ci sarax ak ci dundule ak ci jokk ak mbokk, ndax ama tasadduxu mahal infaaxi fa jamaal xayraati bittifaaxi. Cheikhul Xadim nee na saraxe ak dundule, nee na mboolem yiw yi ñi ngi ci saraxe ak di dundule bittifaax, te nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Mu ni ka kulli ma yakunu nafal muslimin wasilatu rahima aydan kulla xiin. Nee na lépp loo xam ni njariñ la ci ab jullit rek, nee na saraxe ak dundule, nee na njariñ la ci ab jullit ak jokk ak mbokk. Moo tax mu ni ëllëg yowmal xiyaam, wa qiila an in xadara yowmal baari wadriba siraata fawqa naari. Cheikhul Xadim nee na ëllëg yowmal xiyaam bun gàccee siraat ci kaw jahannam, nga xam ne dara di sutu fa, ba nga xam ne nit ñëpp jàq nan, ku ci nekk tiit, wakaabadal wara jawa wal xumma naada munaadiyan ayna ahlul xidma. Nee na bu keroogee ba nga xam ne nit ñi jàq nan, ban gàcci siraat ci kaw jahannam ba nga xam ni dara des ci lu dul jéggi jàll, nee na boobaa dinañ woote ayna ahlul xidma, ana ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal jullit ñi, lil muslimina fajaabu ajmahin fa yumaruuna lil jinaani musrihin. Nee na boobaa nag bu nu wootee ne ayna ahlul xidma, ana ñi daan liggéeyal jinne, ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ba yaqulu lahum imduhul janna bi xayri minnat, bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Nee na boobaa bu nu wootee ni ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, nee na boobaa dañu daal di wuyu. Bu nu wuyoo ñun leen yéen de dem leen ngeen dugg aljana ci lu dul ab coono ak ci lu dul fitna. Kon mbokk yi, xamees na ci ni kon liggéeyal jullit ñi lu am solo la, kem ni ko Seexul Xadim doon waxee ci Naxju Xaday Laaj, mu ni boo àndeek nit sax ci ab tukki, nee na nanga ko bu yoree ay bagage nanga ko ŋàbbal bagage ya. Wala itam ci misaal lu mel ni ngeen dugg ci oto mu war a paas, comme lu mel ni suñu jamono ji nga xam tata da ngay jóg dem daggi paas, nga jóg nga ni ko ënma daggaale la paas. Yooyu noonu yépp bul ko xeeb, ci liggéeyal jullit ñi la bokk. Ba tey nga romb nit mu yëkkati aw sàkket nga jàppale ko ca, yooyu yëpp bu ko xeeb, ndax yooyu noonu lay wax ni boo liggéey yooyu la ne wooye nit ñi ni leen ayna ahlul xidma, yéen ñi daan liggéeyal jullit ñi, ñëw leen ngeen tàbbi aljana ci lu coono ak fitna. Moo tax Seexul Xadim ni faxdim humu turan li wajhillaahi faqat bi laa manin wala tanaahi. Mu ne na ngeen di liggéeyal jullit ñi ngir Yàlla rekk tax, waaye itam bu leen di liggéeyal jullit ñi ngir di ca ndamu wala ngeen ci puugarante. Waaye itam bu dee da ngay liggéeyal nit ki nga koy liggéeyal ci ay ndamook yooyu, boobaa suñu Borom du la ca fay dara. Kon nit ki daal boo koy liggéeyal da nga koy liggéeyal ngir Yàlla rekk tax. Mu ne wakun li kulli maa yasuru muxfiya wa kullu maa yasurruhum kun mubdiya.
Nee na itam na ngay rafetal sa digganteeg nit ñi, bul ñaawal mukk sa digganteeg nit ñi. Lépp loo xam ni loo nar a ñaaw la sa digganteeg nit ñi, na nga koy daal di wattandiku. Waaye itam lépp loo xam ni loo rafet la sa digganteeg nit ñi, na nga koy daal di def, ndax loolu mooy li am njëriñ. Mu ni wa kullu man waafaka littidaayi fasbub alayhi matral xataayi. Nee na képp koo xam ni ñëw na ci yow di sàkku dara, nit ku mën a doon koo xam ne ñëw na ci yow di sàkku dara, nee na na nga sotti ci moom taw may, comme ni ab taw di sottee. Nee na nit ki bu ñëwee di sàkku ci yow dara, te la mu yor, te la muy sàkku ci yow, yow yor nga ko, nee na itam na nga ko jox la muy sàkku, waaye itam bul ko gàntal. Bu dee yor nga la nga xam ne nit ki mi ngi koy sàkku daal, te ñëw na ci yow di ko sàkku te yaakaar la ca, kon loolu muy sàkku ci yow na nga ko daal di jox loola itam. Moo tax mu ni fasub alayhi matral xataay, kon na nga sotti ci moom taw may comme ni ab taw di sottee. Mu ni in kunta saaxinan wala taxtakiri maalan ila xaddin li xawfi darari. Nee na itam nit bu dikkee ci yow di sàkku koom, na nga ko ko jox, waaye itam ndax koom mi nga xam ne sunu borom jox na la ko, sunu borom jox la ko ngir nga denc ko di ragal lor, ngir ragal a ñàkk. Da ngay seen koo xam ne day yor alal ju bëree bari, waaye du ci dimbali da kenn, day jàpp ne alal ja bu ko joxee daal alal ja day daal dem, ngir moom day ragal ñàkk, te fekk na de demewul noonu. Alal ji nga xam ne sunu borom jox na la ko, bu dee da nga koy jël di ci dimbaliwaatee itam, alal jooja dina tax sunu borom gën a barkeel alal ja, waaye itam dina tax sunu borom gën a dolli sa wërsëg. Waaye nekkul ni alal boo ko génnee rek di ko joxe day dem te du dikkaat, déedéet. Sunu borom képp koo xam ni jox na la alal rek dina ko gën a barkeel, waaye itam ba bu dee yaa ngi cay joxe dina ko gën a yaatal. Muy li annahu subhanahu wa taala huwa allasi ahtaaka saakal maala faay suma aksarta fihi talafa li wajhihi ahtaaka jalla xalafa. Muy li annahu subhanahu wa taala, mun Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu la joxee alal nga xam ne ahtaaka jox na la ko, daa bëgg nga ci dimbali waate, waaye itam nga cay faj say soxla, waaye itam di ci dimbali, waaye bëggul nga cay yàq. Mu ni waxtu wa xamee ne nag sunu borom jox na la alal, waaye alal ji la sunu borom jox nga ciy bëri loo ci dimbali waatee, nga ciy gëstu nit ñi, nga def ko nag li wajhillaahi, ngir jëm Yàlla rek tax. Nee na kooku de sunu borom dina ko gën a yokk wërsëgam, te kooku kuutaayal Yàlla lay doon. Kon nag mu bëgg mu ñëw ci yow lim doon wax muy ngëneelal dundale ak saraxe. Ngëneel li ci nekk ngëneel lu rëy la, ku ko xamoon ku ci ne, ngëneel li ci nekk ku ko xamoon ku ne saa boo xëyee di nga sàkk sarax jox ko ña ko yellool. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni fadailul infaaxi wa tasadduxi kasiratun jiddan ala mutafaxi. Nee na ngëneelal dundule ak saraxe, mooy saraxe daal ak dundale, ngëneel li ci nekk mooy comme ça li mu la doon wax léegi, jël sa alal di ko joxe, yooyu mooy dundule. Nee na loolu li ci nekk kasiratun jiddan ala mutafaxi. Nee na loolu ngëneel lu rëy a rëy rëy moo ci nekk, te itam boroom xam-xam yépp maase nañ dëppoo ci. Ndax ni mu ko waxee ni wa fil xadiisi anna zal jalaali yadxulu yawma alxammi wal ahwaali bi luqmatil xubsi wa xabdati tamar wa kulla ma yanfahu miskina xadar salaasatun jannatuhu fa yadxuluun fiha bi isni min ilahi xaalamin. Cheikhul Xadim nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ci xadiis ni ki nga xam ni dafa jël lu toll ab ngëbub tàndarma wala tibum mburu, ci misaal sun jamono ji lu mel ne nga jël ak keesu miskit, ci ni ma ko mën a waxee, nga jël ko daal koy saraxe, nee na loolu de sunu borom dina ca tàbbal nit ki aljana. Kon saraxe doon na loo xam ni lu rëy la, mbokk yi, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko faral def, waaye itam bu dee ba ci biir dina ko gën a leeral. Kon saraxe, Sëriñ Tuubaa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni képp koo xam ni sëñ Yàlla suñu borom mën na ci dugal ñetti nit aljana. Ci misaal, boroom kër gi bu jàppoon ab surga, surga bi di bay ca tool ya, bay lu mel ni dugub, soxna sa jël ci dugub joojo daal ci togg cere, waaye bi mu toggee cere ba noppi daal di am dongo bu fa ñëw di yalwaan, Ñu sàkk sa cere ja daal koy sarax, nee na dina ci dugal ñetti ñoo ñëpp àjjana. Muy soxna si nga xam ne moo togg ñam wi, Yàlla sunu borom dina ko ci dugal aljana. Waaye itam borom kër gi nga xam ne moo joxe dépasse bi, Yàlla sunu borom dina ko ci dugal aljana. Waaye itam surga bi nga xam ne moo bayoon dugub ja, Yàlla sunu borom dina ko ci dugal aljana. Kon mbokk yi, saraxe doon na lu rëy, nan koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon ci misaal ba tey, mu mel ni oto, ma misaale ko ci mel ni oto nga mel ni chauffeur bi ak apprenti. Mu mel ni chauffeur bu jógoon yeb ay client, client yooyu nga xam ne moom la yeb, apprenti bi di laaj paas yi, mu jël soxna kii, ñu jël xaalis boobu dépassé ci soxna sa togg ko. Kon itam Yàlla da ciy dugal ñoom ñett ñoo ñëpp àjjana, muy chauffeur ba, apprenti ba ak soxna sa. Kon itam mbokk yi, na ni bàyyi xel bu baax a baax ci saraxe. Mu ni wa aysuma tasaddaqa al insaanu xafisoo min al balaa Rahmaan. Nee na saraxe boo ko defee, nee na sun borom dina la musal ci ay balaa, ay balaa yoo xam ne sun borom mënoon na koo teg ci sa kaw, saraxe mën na koo fang. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Wa kullu miitatin bi sooyin taxsulu kamisli israarin wa sumin yaxmalu wakal xunooti wa ka xati rahimi wa baxtatan mawti wa suwal maxtami. Mbokk yi itam xam ngeen ni saraxe mën naa fang ak dee, dee goo xam ni deegu ñaaw la. Kem nañ ko waxee ni boo saraxe woon ab saraxe nga nara dee ci nóor ci ay bàkkaar. Nga nóor ci bàkkaar mooy nga jàpp ni yaa ngi ci dara te fekk nekkul dara, fekk na la ngay def lu sun borom bañ la, nga dund ca ba dee ca, boobaa sawara nga jëm. Waaye itam nee na comme nuur ci bàkkaar googu, nee na saraxe mën naa waral ba doo dee ca nuur ci ay bàkkaar googu, mooy deegu ñaaw daal. Waaye itam mbokk yi, na ni wattandiku bu baax a baax naagu, donte ñoo ngi jël di saraxe, di jël alal di ko joxe, di ci dimbaliwaate ak lu mu bari bari bari, nan ciy bàyyi xel bu baax a baax te ban ci naagu, ndax boo ci naagoo rek jëf jooju day daal di yàqu. Waaye itam na ni wattandiku bu baax a baax di dokk ak mbokk. Kon na ni fexe ba na ni jokk ak mbokk, comme ni mu ko waxee waka xati rahim, na ni wattandiku di dokk ak mbokk bu baax a baax. Waaye itam saraxe ba tey mën naa fang déegu ñaaw. Wa baxtul mawti wa suwal maxtami, déeg mbetteel goo xam ni waral nga koo dee, saraxe mën na koo fang. Waaye itam déegu ñaaw it saraxe mën na koo fang. Sadaqatun wahidatun xat tadfaxu sabxiina miitatan min suyin faxu. Nee na itam benn saraxe boo saraxe, waxuma la sax ñaar wala ñett wala ñeent, Cheikhul Xadim nee na benn saraxe rek boo xam ne saraxe nga ko benn, nee na sunu borom dina la sa jañal 70 dee yoo xam ne dee yu ñaaw la, 70 dee yoo xam ne dee yu ñaaw la. Kon mbokk yi, saraxe doon na lu am solo. 70 dee yu ñaaw sunu borom fangal la ko, kon saraxe amul lu munta fang, comme que 70 dee rek la lay fangal. Kon saraxe mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye itam yemul foofu. Watut fiwul xadaba wal xataaya irfaawu maayi naari sil xataaya. Mbokk yi, xam ngeen ni saraxe dina fay ay ñaawteef, waaye itam dina fay meru suñu borom, dina waral ba bu fekkoon suñu borom dalaa mere, dina waral ba saraxe googu dina waral ba suñu borom jéggal la ko. Waaye itam day fay ay ñaawteef. Xam ngeen ni sawara, ni ko ndox, ni ndox di fayee sawara, noonu la saraxe di fayee ay ñaawteef. Kon mbokk yi, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ba nga xam ni kon ma jox la ko misaal, xam nga dañuy wax ni boo demee ci Munawwirus Sudur, Seex Xaadim di wax ni 20 bàkkaar yoo xam ni ñooy bàkkaar yu mag yi. Waaye itam dana wax ni benn bàkkaar rek ngay def boo xam ni fekk jéggalu woo ko suñu borom, suñu borom du la ko jéggal, muy bokkaale. Kon li toll ak 70 bàkkaar yooyu ñu la doon wax, nga xam ne ay ñaawteef la yoo xam ne nit ki mën na ko def sax sans mu bàyyi ci xel. Kon saraxe googu sax mën naa fang bàkkaar yooya mu doon lim. Kon ndax bàkkaar yooyu boo ko tuubul, am na jëf yooyu xam ne mën nga koo jëf, suñu borom jéggal la ca ba mu des bokkaale. Kon bokkaale rek ci ngay tuub, suñu borom doog la ko mën a jéggal.
Fahilluha yajlisu fi silli laha qabla xadaa'il xalqi asim fadlaha. Mu ni ñi nga xam ne dañu daan saraxe fii ci àdduna, ëllëg yawmal xiyaam bu Yàlla suñu Borom wàccee jant bi ba mu tiim nit ñi, ba nga xam ne nit ñi dañuy lab ci seenu ñaq, nee na ëllëg yawmal xiyaam ñi nga xam ne dañu daan saraxe, nee na suñu Borom da leen di defal ak ker goo xam ni ëllëg ker googu moo leen tiim. Kon mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax di faral di saraxe. Wa annaha biha tudaawa marda wa taxfaru sunuba nixmat xorda. Mbokk yi, itam saraxe itam mën naa waral saafara jàngoro, ak jàngoro joo xam dalaa dal, suñu Borom jaar la ca saraxe goo nga saraxe mu saafara ca tawat ja. Waaye itam dana tax suñu Borom jéggal la ca say bàkkaar. Waaye itam wax na ni baax na lool ci bor, ndax bis boo yoreloon nit ay bor, waaye ngay faral di saraxe, te bor yi moo xam bàyyi nga ci xel, moo xam bàyyiwoo ci xel, nga dem ba ëllëg yowmal xiyaam, saraxe gi nga daan saraxe yooyu noonu mën naa fay bor ya. Kon itam mbokk yi, nañ koy faral di def bu baax a baax muy saraxe. Tutahirul maale wa tarfaxul bala wa kullu amradin wa fiha yubtala. Saraxe itam dina laabal alal, waaye itam dina jañ ay balaa comme ni ma la ko waxe woon, waaye itam dina jañ ay ràgg. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, muy saraxe dina jañ ay balaa, waaye itam dina waral ay ràgg yoo xam ni dalay dal, su Borom saafara ko ca, waaye itam dina laabal alal. Kem ni ma ko waxee léegi, nit ki mën naa jàpp ni alal ji bu ko jëlee joxe ci dara rek, mën naa jàpp ni boobaa alal ji day dem. Déedéet, alal bay doo sax dina ñëw ci kanam. Idxaalu xayri wa sururi sabata ala xulul muminina yafata wasiatu risqi fiha baraka maalin wal am na min jami muhlaka. Kon nee na saraxe day yeggale aw yiw ci xolu jullit ñi. Kon booy saraxe nii day waral jullit ñi dañu lay bëgg, waaye itam day waral jullit ñi am ci yow mbégte lool. Wasaatu risqi mooy bëri la wax, day yaatal wërsëg, waaye itam day barkeel alal, day tax itam nga am ak wóolu, te day tax suñu Borom musal ci ay alkande. Waxiifatul hisaabi yowmal kurab, yowmal kurabi wasiixalul misaani fal taxtasibi. Sarax itam dina woyfal xisaab ëllëg yowmal xiyaam, xisaab ba la war a xisaab, waaye itam dina tax ba njàqare nga war a njàq suñu Borom musal la ca, waaye itam dina woyofal ay balance ëllëg ba nga xam ne bu doon peese sa jëf ju baax sa jëf ju bon, saraxe mën naa waral ba sa balance yu baax yi daal di ëpp. Mu ne suma ala siraati taxfiful jawaas wa rafu ahla darajaati fil mafaas. Saraxe itam dina waral nit ki, dina waral boo jéggi siraat ëllëg mu daal di yomb, waaye itam dina tax ëllëg suñ Borom yëkkati la ci ay daraja. Kon mbokk yi, loolu nan koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa dañuy yemale foofu émission bi, incha Allahu rabbi ëllëg dinañ ñëw yeggale ko. Waaye itam ñu am lenn loo xam ne rek dañ ko bëggoon a wax, muy saa bu ñu defee émission rek, ndax ci Masaalik Serigne Touba dafay wax ay njariñ yu am solo ci bismillahi rahmaani rahim. Ñu bëggoon a ñëw mbokk yi ci yenn bismillahi rahmaani rahim. Serigne Touba dafa wax ni saa boo jullee waxtu suba ba noppi nga jàng basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, nga teg ca wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nee na saa boo ko defee, nee na sunu Borom dina la jéggal say bàkkaar ba nga mel ni kuy doog a juddu sa biirum ndey, ba nga xam ba mel ni yow daal yaa ngi doog a génn ci sa biir yaay. Waaye itam yemul foofu, nee na itam dina waral sunu Borom dina la jañal 70 bunti balaa yoo xam ni yu naroon a ñëw ci sa kaw la, itam sunu Borom dina la ko jañal. Ba ca gën a néew nag, nee na mooy comme woppi ngaana wala woppi siti wala lu mel ni ay barsak yooyu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje ci beneen émission incha Allah rabbi. Kon dañuy yemale foofu émission bi, di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñoo nuy teewlu ci suñ seen bi di Daara Ji TV Mboro, waaye itam di leen wax bu baax a baax ni leen na ngeen di gën di abonné ci seen bi, ndax seen mbégte rek mooy sunu mbégte. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum. Yasurukum wa yanfaukum wala yadurukum abadan. Wasalaamu aleykum.